Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan xadiisu bis bi ci weeru koor gi, alhamdulillah, defoon nañ ko ci at yi weesu, 2023, 2022, ñu fas yéene ko tollantiwaat ci 2024 bi. Yàlla nañ ko fekkee yeneeni weeru koor yu baree bari, ànd ak wér ak wérle ak mucc ak muccule. Di nuyu mboolem ñi seetaan Mbégte Koor ci Seneweb TV, di nuyu ñi ci plateau bi ñëpp ak ñi nga xam ne ni yëpp ñi ngi seetaan Mbégte Koor. Xadis bi nu leen di indil tey day wattandikuloo ñuulal ak a daw bee jaaw. Su ma ne ñuulal, benn xeet la ci xeetu daw bee jaaw wala dëkkee watu. Am na ñoo xam ne du ñu ñuulal, waaye fu ñu toll bu ñu saxee bee jaaw rek watu, dañuy watu fu ñu toll ngir daw bee jaaw, wala ñu jàpp bee jaaw ya di dindi. Xadis bi loolu lay gën a wax sax, jàpp bepp bee jaaw yi di seppi. Lu mu ci nag des koo tere, rawatina di ko ñuulal ak a dagg, di seppee ka buddee ka yu ni mel, dañ koo tere. Xadis bi nu indi tey, Amr ibni Shuayb radiyallahu anhu moo ko nettali, jëlee ko ci baayam, baayam jëlee ko ci maamam. Mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa tantifu shayba fa innahu ma min muslimin yashibu shaybatan fi l islaami illa kataba allahu aw illa kaanat lahu nuuran yawma alqiyaamati. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa tantifu, bu leen di wef. Waaw, wef mooy jàpp kawar gi nii di xëcc, loolu mooy wef ci wolof, mooy di buddi. Laa tantifu, bu leen di wef ashayba bejjaaw, fa innahu, naka liy mbir tey mbir, maa min muslimin, amul benn jullit, yashibu, boo xam ne dana bejjaaw, shaybatan, bejjaaw, fil islaami, ci lislaam, illaa kaanat, lu dul ne nekk na, lahu, ñeel ko, nuuran, di leer, yowmal qiyaamati, keroog bis penc. Amul kenn kuy dund nekk jullit, sa kawar gi ñuul, ngay jaamu Yàlla di jaamu Yàlla ba sa kawar gi tàmbalee weex. Kawar gi noonu mu weexee noonu, noonu lay doonee lumière ñeexal la ëllëg yowmal xiyaam. Ko xam lii looy daw bee jaaw, ko xam lii looy jàpp ay bejjaaw di seppee ka wataka ñuulalaka yu ni mel, baaxul. Soo bejjaawee bàyyil noonu, taar la ci jullit bu gëm Yàlla di ko jaamu di sellal ba xëy bejjaaw. Bejjaaw boobu leer lay doon ëllëg yomal xiyaam ñeel la. Am na beneen riwaaye boo xam ne nii dafa wax ni kataballaahu lahu biha xasanatan, bépp bejjaaw bu sax ci sa kawar yow jullit bi tuyaaba la, dañ lay bindal tuyaaba. Wa hatta anhu biha xati'atan, dañ la ciy dindil bàkkaar. Waaw, yow bu fekkee ne soo saxee bejjaaw am tuyaaba ñu dindil la bàkkaar, looy dindi bejjaaw? Looy dindi bejjaaw? Xadis boobu Abu Daawud moom moo ko solo ci saxiixam ba wala ci sunanam ba. Nasaayi tamit solo na ko ak Ibnu Maaja, ñoom ñëpp génne nañu xadis boobu. Kon xadisu bis bi tey ci Mbégte Koor mooy wattandikuloo ku sax bejjaaw di dindi ay bejjaaw. Nañ ci bàyyi xel, ku sax bejjaaw ba ko noonu, jarul daw. Waaw, jarul daw. Am nga bejjaaw taxul nga faatu, ñàkk nga bejjaaw teewul nga faatu, am nga bejjaaw taxul nga faatu, ñàkk nga bejjaaw teewul nga faatu. Te bejjaaw nag ñaawul, Ñaawul di. Xanaa kay ñenn ñi daw ñu ne leen mage ngeen rek. Waaw, Mohamed Diallo day yaakaar ne bu béjjaawee dootul amati ñaareel. Xëy na looloo koy dégg dugal ci heure bu béjjaaw yi ñëwee mu jël ñuulal ñuulal ko, wala mu wat ko, wala mu dindi ko. Déedéet, teewula am ñaareel ba ñeent. Waaw, bu dee lool nga ragal taxula faatu yi tamit, ñàkk koo am teewula faatu. Kon ku ko am bàyyi ko, xam ne taar la ci lislaam, leer lay doon ñeexal la ëllëg yomal xiyaam, lu lay faral bàkkaar la, lu lay yokkal ay tuyaaba la. Yàlla Yàlla defal nu dégg ak topp, defal leen ko ba ëllëg ak jàmm ci beneen xadis, incha Allah wasalaam.